Wala ñi ëpp Sénégalais jàpp na ne ci wàllu politique laa wax, ku ko ci gën wala nga gën ko ci sell, wala nga gën ko ci jub, wala nga gën ko ci ragal Yàlla, wala nga gën ko ci maandu, wala nga gën ko bëgg Sénégal ba mu jaral ko muy daj coono yoo xam ne benn politicien mosu ko daj, muy Ousmane Sonko ak waa partem. Jàpp naa ne lii ñuy wootee muy xaw ma sega meeting lañ koy wax, xaw ma investiture, mu mel ne waa partem ak ay sympathisant ak ay xaritam ak ay coalition wala ñi bokkal xalaat ci ni doxalin réew mi, ak képp kuy doomu daara wala ngay sëriñu daara wala ngay dayu daara wala ngay borom xam-xam bu sell wala ngay vrai patriote bu bëgg réew mi la, même bu bokk ci partem sax, maanaam farata dëgg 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 ju rëy rëy la ci ku mën a teewee sega meeting bii wala investiture bii. Farata ju rëy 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 la, te Yàlla xam na ne képp ku dem foofu ngir jàppal ko tànk ci investiture bi ba Yàlla dogal ci kàttanu Yàlla mu doon président, loolu day soppi xarkanu réew mi. Réew mi ci boppam wëlbatiku moomaat boppam, ñu téywaat Sénégal ci sunu loxo ñun. Mboolem loo xam ne ñëpp ñu ngi koy jàmbat depuis 1960 mën a dara sottiwu ci wàllu administration bi, ñu jëm xool naka lañ koy soppee. Justice bi ñu réformer ko, administration bi ñu réforme institution yëpp, téywaat alal ji, ñi àll bi ñu xotti ko ak ay matériel, investir ay milliards ci àll bi ñuy bay. Am nañ ko, am nañ ay ndaw yu dëgër. Sénégal ndaw yi ñoo ëpp fuuf mag ñi boo ko comparé ak Europe. Mu wut ay matériel agricole, ay milliards ak ay moyens pour ñu xotti àll bi, tàggat ndaw ñu, former leen, ñu fay bay ngir di am lu ñu dundee, am lu ñu jaay. Lépp lu ñuy tab école yi ñu mën koo améliorer, defar ko ba kenn ku ci ne sa doom bu waree jàng doo ci am benn jafe-jafe pour inscription, wala même booy fay ci privé sax doo ci am problème, ndax dana la wóor ne alal réew mi dana law ba yegsi ci yow ci boo nangoo liggéey. Sëñ daara bi dana ko leer ne chaque année wala chaque weer mën naa am subvention, wala bu bëggee tabax danañ ko dana ñu ko mën a jàppale ngir mu tabax daaraam, wala mu am ay ndimbal, wala am ci ay jàngalekatam, wala ak pajam paji dongam, wala ab dundam mun dana woyof. Waaye kenn du leen tuumal ay viol, kenn du leen sosal, kenn du leen tëj ci prison yi ci ay caaxaan wala ay fen, wala bëgg lu neex tubaab bi, wala bëgg lu neex lobby, wala niw ma kenn moo koy def. Waaye dama ne ku bëgg lu soppeeku gu mel noonu day jàpp na ne jàppal Ousmane Sonko tànk mooy wane ne xar kanam gu mel nii ma lim ne Sénégal dina ko mel. Képp ku maandu ci képp koo gis mu maandu ci alal ju moomut, boo ko jiitalee foofu force dana développé, force dana développé, ñëpp a yëg seen bopp ci réew moom. Loolu mooy dëgg, amul parparloo. Dégg nga ko, nee na moom bu nekkee président de la République day démissionné ci présidence su parti am. Te wax dëgg, maanaam boo nekkee président de la République dem di jiite ay parti ak di jiite ay coalition, mais yow da ngay dem ba moom la ñu dund ne Sénégal moom la ñun président du parti ak président clan la ñu am. Mais bu fekkee da ngaa démissionné sa président de coalition, démissionné sa président parti, nekk président de la République tout di Sénégalais, da nga mën a occuper problème mu Sénégal: mbay mi, éducation bi, santé bi, sécurité, maanaam ci fa économie, diplomatie, culture, environnement ak napp geeg mboolem luy ay pili lépp mu ak di lépp lu xeetoog réew mi, ay pilier réew mi, maanaam keneen réew mi. Yow boobaa yow en tant que président da nga mën a téyel tànk Sénégal ba nga xam dana mën a dëgër, défendre intérêt réew mi, jàmmaarloo ak Occident yi ak yeneen puissance yi ngir ma Sénégal mën a développé. Yaakaar naa ne Ousmane Sonko loolu dong lay woote, woote wu leneen. Ñu ne ko loolu du fi amee, ndax lii ngay woote kenn mësu ko fay woote, mooy dëgg, mooy li baax, moo gën ci réew mi. Waaye ñu Sénégal daawu doxee noonu. Loolu lu ko gën a gën a amul fenn, parce que lii ñu koy teg ni loolu dong lay teg. Ñi nga xam ne nag ñoo di doomi système bi ak ñi mas a àndal ñëpp ak seen privilège yi ñu dundee di ko noosee yëpp, ci loolu lañ nekk ngir taxaw tem donte li ñu wax dëgg la, waaye daal arrangé wu ñu daal. Loolu nag yaakaar naa ne képp kuy ab sénégalais, maanaam jihaad nga war a jàppee, jàppale Sonko, jihaad nga ko war a jàppee, jihaad ci jàmm nga ko war a jàppee, jàppal ko tànk. Kon nag dem fa, dem ci Sega meeting bii ak investiture bii, farata ju rëy rëy rëy. Maanaam normalement ci yoon war nañoo, addina bi war nañoo gis luñ mës a gis ci mobilisation, war nañoo gis luñ mës a gis ci mobilisation, lu kenn mës a gis war nañ ko gis. Te loolu lu mu laaj Sénégal yi war nañ ko def ngir Sénégal gii tànk yii muy doxee ak taxawaay bi mu am ni mu soppeeku, parce que mu soppeeku ñun ñëpp ñu ci am intérêt. Nii réew mi doxee nii, benn réew du ko doxee di développé, mënta nekk, c'est impossible, mënta nekk, mënta nekk, loolu mënta nekk. Jëru ñuy nekk fi di perdre son temps ak di nax suñu bopp. Sénégal ni muy fonctionné, ni muy doxee nii, amul benn réew bu koy doxee di dem fenn di avance. Waaw, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Xanaa kay daa am ci benn minorité bu mu arrangé, am majorité boo xam ne arrangé wu leen. Waaw, am benn minorité nan la ñuy kidnappé Sénégal, téye ko di def loolu neex, léegi majorité bi duñ ci mën dara. Loolu amul fenn ci àdduna bi, parce que peuple mooy le souverain. Ñoom rek ñoom ñooy le seul souverain. Peuple boobu war nañoo wanewaat seen bopp ci investiture bi. Yow mi war a def formation, yow mi war a jàng métier, yow mi war a jàng, yow mi war a faju, yow mi war a dund dund gu baax, yow mi war a baykat bi, yow mi war a napp ji, yow mi nga xam ne yaa da nga yëngu ci wàllu culture, yow mi yëngu ci wàllu environnement, yow mi yëngu ci wàllu éducation, yow mi yëngu ci wàllu santé, yow mi yëngu ci wàllu mbay ak jënd ak jaay ak nu ko mën a tuddee, wala ngay tukki, maanaam farata ju rëy la ak foo mën a ci àddina bi, yabal say xarit wala say mbokk wala say njaboot ñu dem ci teewaay ci investiture bii ngir siggil Sénégal la, siggil Sénégal, addina bépp teg seen bët. Kon lu jéggi dayo lañ war a gis normalement ci méga meeting bi. Kon nag yaa maa ngi koy fàttali Sénégal, yaa ne lii day farata la, farata ju rëy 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 rëy, waaye addina bépp ne Sénégal pare nañ pour Sénégal changer. Loolu nag sénégalais bu yëg dignité sa bopp, yëg dara ji sa bopp, maanaam personnalité, yëg Fulla ak fayda ak jom ak bëgg sa réew sa bopp, farata ju rëy rëy la nga teewee bis bi. Kon Yàlla na ñi koy mboolem ñi koy wootee, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfeex te ñu fekk ci jàmm, te Yàlla def lépp daal di yéwén. Sénégal am ci ndam, Sénégal am ci ndam. Ndax Ousmane Sonko bu amee ndam, Sénégal mooy am ndam. Sonko bu amee ndam, Sénégal mooy amee ndam. Bu Sonko ñàkkee, Sénégal mooy ñàkk. Donc nañu loolu dong moo fi nekk, leneen noo fi. Jazakumullahu xayran.